Ci Sénégal def le tour bu réseaux sociaux yi.
Waaw, mais Fatima, xam nga loolu moom, c'est une situation vraiment déplorable, une situation regrettable. La fa am, ñun ñëpp a ko gis. Ça s'est passé au vu et au su de tout le monde, vraiment, à travers des vidéos yu jóge foofu ak ay images yu ñu gis. Maintenant, ce que je déplore dans un premier temps mooy ki communiqué bi ñu ne ministère de la Justice la génn, la jóge, ñu mel ne ku di minimiser mbir mi, dara xewu fa woon. Ça, je déplore de toute énergie, véritablement, parce que la ñu image yi wan ak communiqué ba la mu génnee, c'est paradoxal. La fa xew gis nañ ko, il y a des blessés, te ay vidéo ñoo ko prouvé, ñoo ko génne. Donc loolu lu may déplorer la. Président Lamine am na lu mu wax lu am solo. Gis nga luwaaw réew mii, dañu waxante te dee, mais dafa mel ni pour baadoola yi la nag. Dafa mel ni baadoola yi rek moo tax ñu teg luwaa yi. Da ngay gis koo xamante ni 3 dërëm, exemple, la sàcc. Kooku la muy daj rek avant mu yegg kaso, loolu rek daj doy na sanction. Bu jaaree ci commissariat, mbéj gauche, mbéj droite, tur bi génn fii, loolu rek daj na sanction. Mais imaginons ñañu jàpp ñanu ñii la ñu luubal alalu réew mi ay milliards.
Li gën a graaw, li gën a graaw, je donne un exemple.
Vas-y, vas-y.
Dama fekkee tribunal benn àtte, mais waa ji, xam nga lan lañ ko tëjee un mois? Xam nga lu mu sàcc? Ay caleçon. Je te le jure sur le Saint Coran.
Mais xam nga C'est vrai.
Pour dire que ne C'est dafa nekk lu doy waar, lu yéeme. Sàcc ki sàcc million ak ki sàcc li nga xamante ne moo di même bu dee benn brin almet sax, daan dina dañ la war a teg li nga xamante ne moom moo di daan yi.
Mais et que le plus important, xam nga man je condamne fermement lépp luy xeetoom jël sàcc moom baaxut, mais il faut traiter les gens au même pied d'égalité. Maintenant, loi bi dafa yemal ka sàcc juróom ak sàcc téeméeri milliards. Sàcc la rek, lépp sàcc la. Mais nee naa la ka sàcc 5 dërëm, demal nga xool circuit bi fa muy jaar ba yegg prison. Loolu rek doyoon na ñu libéré ko dem yoonam, ndax coono ak métit bu muy dal ak ay mbéj yu métti. Maintenant, ka sàcc ay milliards, boo demee kaso ba moom lañ tegal climatiseur wala moom lañ teg ci ay conditions yu baax. Kooku sax en réalité image ba ngay dégager waat sax mu jëm ci askan bi baaxut, baaxut. Gis nga, dama ni ab prisonnier, quel que soit alpha, avant muy nekk prisonnier, c'est un citoyen, nit la, nit la d'abord. Et que même en prison, nit ki dafa am dignité bu ñu war a respecter quand même, bu ñu war a respecter. Ce qui se passe dans nos prisons là, c'est du n'importe quoi. Nañ ko waxante te dee. Conditions yi, c'est tellement difficile, tellement difficile. Waxuñu ni nag ni prison lieu de luxe la war a doon pour kenn, mais am na loo xamante ni nag dañ ko war a préserver pour nit ki, parce que ka nekk ci prison bi mën na génnaat, amaat réinsertion ba duggaat ci askan bi mel ne dootul woon moom. Am na ñoo xam ne kaso lañ gën a yàqu sax. Xam nga kaso pour jubbanti nit la.
Sonko nee na suite la yoroon ah.
Ah.
Sonko.
Nee na.
Suite la yoroon.
Waaw, moom wax na ko. Ah, mais kii moo ko njëkk a wax, Ismaïla.
Nee na suite la yoroon ah.
Ismaïla Madior Fall. Xam nga en réalité jàpp naa ni ñi nga xamante ni aujourd'hui ñu ngi ci kaso bi te ñu ñaanal leen Yàlla ñu jóge fa, génn fa lu mu gën a gaawee, bañ a delluwaat ca la nga xamante ni aujourd'hui moom moo leen fa yóbbu, ñu moytu ko. En tout cas, sàcc moom sàcc la rek, mais il faut traiter les gens au même pied d'égalité. Man loolu laa gëm. Condition sociale ya ñu nekkee, ñëpp xam nañ nu mu demee. Vidéo yi, c'est pas la première fois vidéo di génn ci ab kaso de di génn. Toogoon nañ fi yàggul dara, ci ay jamono yu yàggul dara, defe naa mag bu Cees la.
Koutal.
Ah.
Koutal aussi.
Oui, affaire ay vidéo génn te ña ko génnee ñana. Léegi la grande question mooy la Kader posé.
Déjà bokk na ci conditions yi. Dañ doon kaas ci li nga xamante ne moom moo di ci lekk bi.
Lekk bi.
Et conditions yi ci lekk bi, condition ci tëdd bi également.
Nañuy nekkee.
Et la plupart ci yenn ci prison yi, ce sont les prisonniers ñooy togg añ.
Mais te beneen bi.
Ñooy togg li ñuy lekk.
Mais c'est quoi? Lan mooy objectifu kaso?
Am na ñoo xamante ne voilà, C'est ça.
Kaso, lan mooy objectif am? Da ngaa sàcc juróom, ñu dugal la kaso pour yar la, pour boo génnee doo sàccaat. Mais tey ka nga xamante ni gracier nañ ko mu génn def jëyi jooju, lan la kaso def ci moom? Kooku lan la kaso bi def ci moom en réalité? Koo xam matul sax ay infraction de seconde.
Non, am na délit yoo xam ne sax kenn waru leen ko gracier.
Oui, xam nga.
Parce que aussi am na crime yoo xam ne soo ko defee aussi, mais waruñu la.
C'est ce que je disais.
Moom la doon wax Kader léegi.
Les délits mineurs.
Ouais, voilà, xam nga.
en fait, Parce que yooyu la ñuy gracier à tout moment. Et ñi introduire grâce yi moom mooy les avocats.
Ah, mais grâce Mais nañ wax ci grâce yi.
Jàpp naa ni daal. Jàpp naa ni.
Mais grâce yi tamit.
Mais Mais grâce boobu yàggul dara.
Grâce yi tamit dañ koy
Am na koo xamante ni Mais dama ne la.
grâce yi tamit dañ koy lijjanti ah.
Kader mii am na lu mu wax lu am solo léegi.
Sénégal lépp la ñuy
Mais daf réew mi moo tax man la defar ko dina jafe.
Réew mi dina
Mais jàpp nañ fi nit mun nañ ñu ne da doon jaay ay grâce, da doon ñi ñuy gracier da ko doon jaay.
jaay.
Li nga wax, c'est tellement important. Dama ne la nag condition wu détenu yi nañ ko xoolaat. Waxuñu ne nag ñu yóbbu leen ci ay conditions de confort yoo xamante ni ñi nga xam defuñu dara sax amuñu ko. Mais nañ lu ñu war a xoolaat la. Tey boo demee xar yi ñuy yar, xar yi sax léegi ay clim lañ leen defal. Nga xam ni monde bi mi ngi sax évoluer. Am na xar yooyu am ay clim lañ am léegi.
Laa doon la xanaa.
Laa dum yéeg yooyu. Ah, ko xar yi sax ñu ngi xool nu ñu améliorer seen ay nekkin. Mais waxantuma la nit ak quel que soit lu mu mën a def ca biir kaso ba, doomu aadama ak valeur bi ko Yàlla jox.
Doomu aadama, l'être humain, c'est sacré, c'est sacré.
Am nañ kaso ba ñoo xamante ni la leen fa dugal bu démb doon tey duñ fa dugg ndax erreur bu ñu def.
Ñenn ñi fa la ñuy jëlee laago, ñenn ñi fa la ñuy jëlee des problèmes yu bari.
Nee naa mooy li ma wax sànq, nee naa la am na ñoo xamante ni parce que kaso son objectif mooy defar nit, tabaxaat nit ki, dugalaat ko société bi. Mais am na ñoo xam kaso lañ yàqu bi ñu génnee, non seulement bët bañ leen di xoolee, mais traumatisme jàpp na leen ba bëggatuñ dara, gëmatuñ dara. En réalité sax boo moytul dañuy bëgg a delluwaat ca kaso ba parce que mooy tane.
Mais première
Ndax société na leen société ba.
Et
responsabilité bi aussi, il faut le dire.
Xaar ma daaneel Kader,
sur ce
C'est les premiers responsables, les procureurs yi aussi yi nekk dans les départements.
xaar ma daaneel, xaar ma daaneel, non, xaar ma daaneel, même ma daaneel
Parce que police bu ne boo fa demee, délit bu mu mën a am, avant ñu lay transférer, dinañ la présenter le procureur ou ñu wax ko que telle personne mi ngi fi.
Kader, même ma ñëw.
Bu ñu la présenter le délit en tant que procureur de la République, xam nga, vraiment y a de ces choses yoo xam ne si ni mën nga def médiation, mën nga ko wax ak inspecteur bi, woowal ses parents, defal nii, defal na la wala waxal, orienté ko.
Waaw, même ma daaneel une minute Kader. Non, xam nga may ma daaneel.
Mais nit da lay tëkku rek tëj la. Sénégal, nit moo lay tëkku tëj
Non,
Non,
la, nit moo lay mere tëj la.
mais d'abord dina la déglu ba pare. Dina la déglu, wax ak
Dina
dina la déglu.
yow ba pare, après ñuy doog a xool, doog lay yóbbu.
Way, te mooy li rejoindre. Xam nga logique, man si logique laa bëggoon a dem. Fi nga doon dem nii fa laa bëggoon daanelee par rapport ak assises yi. Am na ay propositions yu am solo yoo xamante ni gars yi def nañ ay études scientifiques, des études tellement stratégiques ci domaine boobu ba war a xam mbir mi fan la war a mën a nekk ba nga xamante ni dinañ am possibilité pour mën a désengorger li nga xamante ni que moom mooy kaso yi. Assises yi ñu génn rek, gars yi def nañ ci ay waxtaan yu yaatu. Yooyu c'est des perspectives yu ñu jëm. Maintenant la grande question, président Lamine wax nga ko léegi, la ñu ne moom lañ fa gis ko kanam ko fay dugal, koo xam ne amul possibilité, xamul la nekk ci biti, mënul génn, mënul dem, environnement boobu rek la xam, fa la miin.
Génn waaw.
Kana ko jox portable bi, fu portable ba jaar?
Mais am na ci ñoom dañuy def service public foofu aussi.
Ku fa dugal chanvre indien bi.
Ah, am na ci détenu ñoo xam dañ leen di génne, ñu dem bale, raxas wala ñu def la leen ay
Non, am na.
Mais dañ leen di surveiller.
travaux
Non, bien sûr, bien sûr,
Mais
yoo xam ne si ni dañ
bien sûr, bien
dañ leen di surveiller.
leen surveiller.
sûr, bien sûr, bien sûr,
Non, loolu waxu bokkul ak sax li may wax nii.
Voilà, loolu aussi
non, bien sûr.
Non,
possibilité wu ñu dugal fa dara la.
Non, dañ leen ñooñu, dañ leen, yow ñi ngay wax ni aussi
bokkuma,
Non, ñooñu mooy ñi purger.
dañ leen di surveiller.
bokkul sax,
Et puis il faut ñu comprendre une
Ils sont surveillés
bokkul.
chose: ñi nga xamante ne dañoo purger seen peine ba muy waaj a jeex, ñooñu ci boppam ñoom ñooy servir de relais, ñooy pas faral di nekk ci biti di def yenn liggéey yi ak yenn corvée.
systématiquement.
Et ils avaient mis quand même des ay kii, nu mu tuddati, stratégie yu bien yoo xamante ne dafa jëm ci réinsertion wu détenus yi.
Oui, tabax la ba nga génnaat.
Bokk na ci boulangerie bi nga xamante ne tegoon nañ ko pour permettre ñooñu bu ñu génnee ñu mën a am ci lu ñu occupé wu. Je ne sais pas nag fan lañ ci toll ci yooyu nga xamante ne def nañ ko ci.
Voilà, te beneen bi pour
Sénégal lépp la ñuy lijjanti. Ba ci dañuy dem ba ci, comment ça s'appelle, ñi ñuy bàyyi.
dañuy abusé wu. C'est que sénégalais day abusé wu.
Nuñ tudd ñi ñuy bàyyi, ñi ñuy bàyyi grâce.
Ñi
Mais grâce bi dañ koy lijjanti.
Ah, mais wax naa fi léegi ab doon dañ c'est dangereux.
Mais loolu c'est extrêmement grave. Xool nan ngay bàyyee ay nit, gracier leen, même pas un mois ñu dem def beneen njombe bu ëpp bi ñu leen jàppe woon.
Te grâce dafa am ay critères. Ah,
Mais parce que ñooñu waruñu leen gracier. Parce que aussi grâce.
réew mi daal, réew mi daal.
Et le chef de l'État buy gracier day signer rek.
Non, grâce, non, voilà, xam nga moom xamul nit ñi.
Parce que dañ koy indi sur la table, voilà, moom yoonam nekkul ci li nga xam.
Aha, moom xam nga moom xamul sax ki muy bàyyi wala ki mu bàyyiwul.
Il faut que loolu itam ñu koy bàyyi xel. Merci beaucoup, xamu ci kenn.
Donc il fait que signer. Mais grâce dafa am processus, am ay conditions. Du ñëpp la ñu war a gracier.
Et ce sont les avocats ñoom ñooy introduire loolu pour ñu gracier leen.
Mais gars yi dañuy sërëxal ay nit yoo xam ne waruñu leen gracier ci biir grâce ñu leen di bàyyi.
Non, nit ñi xam
Très bien.
Sénégal li fi nekk kenn mënu koo wax.
nga lii dafay revenir, dafay delluwaat pour daaneel ci sujet boobu.
Yéemi na.
Dafay delluwaat ci li ñu doon waxtaanee sànq.
Non, c'est
Réew mi ci boppam defar ko mooy jafe. Parce que nit ñi war a defaru ñoo bañ a defaru. Mais xoolal li xew ci mbiru passeport diplomatique yi. Nga xool secteur yëpp la am ñoo xam yor nañ passeport diplomatique, tu te poses même la question de savoir fan lañ ko jëlee. Man tout récemment, yàggul dara, bokk naa plateau ak un député boo nga xamante ni moom la moo ñeeloon mbiru passeport diplomatique yi amoon problème Assemblée nationale ba ñu génnee leen. Mais des révélations fracassantes, parce que am na jamono joo xam ne de bonne foi le président Macky Sall dafa élargir ñi war a am passeport diplomatique yi ba jël député yi seen conjoint ak yooyu. Mais ndekete y a des gens yu doon abusé wu si loolu,
Ah mais
bien sûr, il y avait un
di ko
bien sûr, loolu,
trafic.
jox ay jigéen.
Amoon na trafic.
mais loolu moo indi, mais loolu moo indi woon problème bi ci ñenn ñi.
Xam nga, mais moo tax ma ni léegi réew mi naka lañ koy defaree, naka la ñuy defaree réew mi? Parce que nit ñi bëgguñu defaru en réalité.
Corruption baa ngi nii. Tey boo ko toppee, da ngay xaw a mel ni kuy jox sa raison tuuti président Macky Sall sa la mu waxoon ni maa jël dossier yi teg sama conc, parce que tout simplement corruption boo monté chaîne bi ba ci kaw, tu vois des gens yu nga xamante ne bu ñu la waxoon ñii ñu ngi si mbir mi, nga tëj sa gémmiñ. Moustapha Cissé Lo moo taxaw Assemblée nationale gii, ñëpp di ko dégg, te kooku du n'importe qui, te dafa ñeme dëgg. Ñi fiy jaay dorog ñëpp, étage yi nga ñu fi tabaxee dorog yëpp, xam naa leen, nañ ma woolu. Xam nga kenn wooluwu ko. Mais yooyu yëpp, c'est des choses à revoir. Man nag du ma ne la dugal foofu c'est de la corruption. Mais daal jàpp naa ni aujourd'hui, même le dispositif Kader, pour rejoindre si loolu dispositif, certes war nañ ko renforcer itam, parce que ñañ ko seqal ñu leen di woowee ay délinquants, que ce soit muy ci côté drogue bi dugg fii, ay délinquants, ñoom des fois dañuy yor sur le plan technologique, dañuy yor matériel yoo xamante yow day dépasser sax sa yow ressource contre bi nga yor pour contrôler leen, da koy dépasser ba des fois pour nga mën a xam ni sax ñii véritablement yor nañ li, c'est tout un problème. Donc kon jamono ji moo toll foofu si sur le plan technologique. Chaque jour ñu ni jàpp nañ dorog, jàpp nañ dorog fii, mais lay rëcc bul xam na mu toll. En tout cas réew mi moom bu yàqoo, pour la plupart ña ko gën a yàq, c'est les autorités ñoo ko gën a yàq ñu baree baree bare, parce que boo yi ñuy jàpp ci ay yàmbaag yi, boo toppee chaîne bi yëpp, ña leen koy jaayloo ak ñi leen koy doxloo di leen ko waxloo, Ay ponkali ponkali maami ponkal la ñuy doon.
ñun ay ponkal lañ.
Nañ ay maami ponkali ponkal. Kon nag waaw, jàpp naa ni daal nañu xoolaat doxalin bi.
Très bien.
Loolu c'est important.
Très bien, merci beaucoup. En tout cas amoon na solo ci li nga xamante ne moom lañ doon waxtaan.
Ñaan dédicace de.
Vas-y.
Man
Bébé, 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 bébé nuyu na la. Kader, Kader, loolu bébé, bébé nuyu na la.
Bi may animé Soxna FM. Non, je te jure.
Dañ ko doon ñaan ay Kader, dañ ko doon ñaan.
Dañ ko doon ñaan.
Non, bi may animé soirée sénégalaise.
Ah.
Booy dédicace dañ ma doon ñaan.